Yi salaamaaleykum gars yi. Ousmane Sonko, yéen ñëpp xam ngeen ne dafa demoon ziyaare ji sëñ Muntaxa.
C'est que nag neexul ba neexul wan saa fitna moom tamit kenn mënu koo kii. Moom kenn mënul kii, kenn mënul geer geeram.
Ñii taxaw, président Ousmane Sonko la ñuy xaar. Ñii dañu yëg ni président Ousmane Sonko moo ngi Touba, moo ngi résidence, mu ngi ci palais bi. Ñoom ñëpp ñu nga taxaw di ko xaar. C'est-à-dire que ñoom ñëpp dañu yëg ni président Sonko ñëw na, ñu taxaw di ko xaar. C'est-à-dire que kenn woowu leen fi, waaye cofeel képp aku bëgg aku yëg moo leen fi indi. Li nekk ndeysaan lu am solo loo xam ne jàpp naa ni souvent dafay waral ñu bëri bu ñu xamul dañuy foog ni président Ousmane Sonko fi muy dem, c'est-à-dire que dafay dajale mbooloo, fekk mbooloo mi ci boppam ñoom ñooy dajaloo di ko xaar. Xam nga am na ñoo xamee ne bu ñuy dem dañ naan kaay leen. Président Sonko nag moom sénégalais yi ñoo naan ko ñoo ngi ñëw. Loolu moo tax fu mu dem rek nit ñi gis mu mujj xaw a ba waaw, donte xam nañ ni nag moom gënalu ko, parce que bu sañoon buy ñëw Touba kenn du ko yëg. Mais nag lu Yàlla def la, kenn mënu ci dara. Ñii ñëpp moom la ñuy taxaw di ko xaar nii, gis ngeen. Fii la président Ousmane Sonko nekk, moo ngi génn léegi parce que dañu doon dallu. Sonko léegi mu génn.
Mais est-ce que déglu ngeen kaddu yi nga xam ne Serigne Mountakha moom la yëkkati? Mais li ma ci gën a neex moom mooy ay kaddu Serigne Bass Abdou Khadre. Ah, déjà Serigne bi recevoir na ko, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko nit ñëpp la bëgg, xamal ko ne ko tamit nit ñëpp la bëgg. Mais li ma gën a neex ci wax ji mooy waxu Serigne Bass Abdou Khadre. Serigne Bass Abdou Khadre nee na ko Serigne Cheikh Saliou te mu génn àdduna, musuma xam ci politicien bu mu jaxasool ku dul yow mii. Maanaam bu jaxasoog yow, ça veut dire que segg na la, xam sa jub, xam sa dëggu, xam sa am confiance ci yow, te xam ban saaru nit nga mu jaxasoog yow. Dem na ba bu feebaroon, bu masaan feebar, yow boo fa ñëwee, boo demee rek day wér. Lii la ko sëñ Bass Abdou Khadre, kaddu mi daf maa tuuse. Ousmane Sonko mii kon ngeen di tëkkaleeg seen bopp. Kii wàllu yu la, kii wàllu yu la, kii wàllu yu la. Gaa yi, sëñ Mountakha nag jox na ko kaamil ak valisu yére, moom Seydina Ousmane Sonko mu sell bi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Non, waxu Serigne Bass Abdou Khadre ji, ku mu tuuse rek defal ma ay kër rouge. Président Ousmane Sonko 2029. Waxu sëñ Abdou Khadre, Bass Abdou Khadre jéem a ci gën a tuuse, da leen di wan ne rek Sonko du moroomu kenn. Te li ma gën a neex ba neex ma mooy Sonko bu dee wax ñëppay noppi, Sonko bu dee wax ñëppay déglu. Non waaye Sonko, waaye Sonko daal, macha Allah waaye.
Yow lii foo ko teg? Ah, yow lan moo tax yow yoroo décret? Yow saa fitna, yow yoroo décret, yow doo président. Saa fitna, yow joxe woo xaalis. Yow saa fitna, yow lan moo tax yow soo génnee nit ñi, yow lan moo tax yow politiciens yi ci dëkk bi yépp Yàlla bàyyi leen fi, yow mu defal la lii? Soo génnee nii ne nii, waaw, yow soo demee dëj nit ñi topp la, nga dem xew ñi nit ñi topp la. Tuubaa nga xamante ne su màggal yegsee, ku dul Sëriñ Bamba Xaadimul Rasuul lijjanti wuñ la, lijjanti ñu looy wax ak looy waa expliqué. Sëñ Bamba Xaadimul Rasuul, maam Cheikh Ibrahima Fall, njaboot giñ fi bàyyi ak Sëriñ Tuubaa mu jamono ji, lii la murid yi tal. Nga ñëw ñu topp la nii, ñëpp génn. Waa kër sëñ bi sax génnaale. Yow lii nga tegoon, lii neex na ci xol, lii neexul ci xol, lii dafay dagg xol, lii day dagg xol. Mu nduroog ni yaay président yi nga ñëw Touba yëpp fàq, ku nekk génn may wax ba pare nag ñu teg ci naan Sonko, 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 Sonko. Xam nga lii tamit, waaye yow lan moo tax saa yuñ la diaboliser nit ñi gën laa bëgg yow tamit? Ah, ma ne bayre sax tollul nii, bayre sax tollul nii, ndax bayre bii ku ko am di ko joxe, waaw, donc ci diw say njaboot, diw ci sa famille, diw ci sa bopp, ba pare doog koy jox keneen di ko liggéeyal keneen. Lii moom bayre, bayre de jë, lii liggéeyu suñu borom képp la. Ku ko amoon tee ko, barke maam borom Touba. Yow lan mooy sa problème? Yow neexoo dimbali, saa fitna fitnaal nga gaay, ndax ñun fu mu toll nii, ñun ñi ànd ak ñun suñu xol bi ni mu seddee, waa ñi àndul ak yow nii la seen xol bi tàngee wala nu ko raw. Ñi fi génnoon temps yi di dëbb dëbbal ak di tappale, Di manipuler, yaakaar ne mën nañ laa génne ci xolu murid yi. Yow moom xam naa ne Touba da nga koy mujjee def sa dëkk rek. Murid gi ne niñ la bëggee. Barke maam borom Touba, lii du jàmm yow. Ah, nga teg ko fan lii pour lan la tamit? Jomaay na naan ndox mu sedd rek.
Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Man nag dama voyagé, moo tax 2 jours yëpp aw ma connexion, moo tax ngeen yéex a gis samay vidéo. Mais damay ñëw rek ci li xew Touba. Ah, ñun murid de.
Vidéo bi nga partage ko bu baax a baax ba ñi nga xam ne ay noonu Seydina Ousmane Sonko la jot ci. Da ngay xool lii, fuñ toll di jabuli sa Seydina Ousmane Sonko Touba, fuñ toll di jabuli sa Seydina Ousmane Sonko Touba. Am na barki démb koo xam ne si dama koo tontu, mu ne bëkki néegi sëñ Muntaxa yi nañ def la tout ba Ousmane Sonko ba mu gisanteeg sëñ Muntaxa. Kooku da yaakaar naa ne su déggee lii war naa mën a rus. Su déggee lii sëñ Muntaxa wax Seydina Ousmane Sonko mii, war naa mën a rus. Sëñ Muntaxa nee na Seydina Ousmane Sonko, ba ma la gisee xam ne, ba ma la gisee xam la, xam ne Serigne Touba lu dëggu la, booba laa la bëgg ngir Serigne Touba, booba laa la bëgg ngir Serigne Touba. Politiciens yu bëri dañoo war a roy ci Ousmane Sonko. Xam nga keroog bi ma la naan sëñ Mountakha Ousmane Sonko la gën a bëgg comme yow, vidéo bi tey ñëwul. Bi ma la naan sëñ Mountakha Seydina Ousmane Sonko la gën a bëgg comme yow, vidéo bii lii sëñ Mountakha waxagu ko lay tey jii la, tey la 30 Seydina Ousmane Sonko ñëw Touba. Sëñ Mountakha taxaw na ko ba ma la gisee xam la, xam ne Serigne Touba gi ngay wax lu dëgg la ci yow, boobu laa la bëgg ngir Serigne Touba, boobu laa la bëgg ngir jëme Serigne Touba. Kon war ngeen a roy ci Seydina Ousmane Sonko mii, war ngeen a roy ci jëmmi Seydina Ousmane Sonko mii. Lii sëñ Mountakha wax Ousmane Sonko musu ko wax képp koo xam si yaa ngi ci politique bi, musu ko koo wax. Dama laa bëgg ngir Serigne Touba. Sëñ Mountakha musu koo wax kenn koo xam si mi ngi ci politique bi. Dama bëgg nag sama vidéo bi képp ko ci yem nga partagel ma ko te ñaanalal ma sëñ Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbàkke Bàlla, dama bëgg képp ku ci yem sama vidéo bi nga partagé ko, defal ma ci commentaire yi jërëjëfe Sëriñ Mountakha Mbacké, ñaanalal ma ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.
Sama copain bi nee na moom moo man li ma jaaxal lan moo tax saabu Ousmane Sonko demee Touba, sëñ Mountakha jox ko kaamilu alxuraan, te bu fa keneen ki demee kenn du ko jox kaamilu alxuraan. Ma ne ko loolu du question. Alxuraan da nga koy jox ko mën a liir alxuraan wala nga jox ko ko xam alxuraan. Koo xam ne kenn mësu koo dégg mu wax aaya alxuraan, boo ko joxee alxuraan da nga koy sonal. Alxuraan da nga koy jox ki ko mérito. Moo tax Ousmane Sonko mérito na ko sell ki, moo tax ñu koy jox matériel bu sell bi, parce que ku ne xam na ne alxuraan lu sell la.
Gars yi, Serigne Mountakha kontaan na ci Ousmane Sonko. Serigne Mountakha nee na xelam dal na ci Ousmane Sonko mu sell mi. Serigne Mountakha nee na Ousmane Sonko kontaan naa ci yow lool, mu may ko sourire gu neex gi. Ginnaaw bi Ousmane Sonko, président Assemblée nationale, demee Touba ci wàccaayu màggal gi ziyaare Serigne Mountakha, Ousmane Sonko jël na kàddu, wax fa kàddu yu am solo, dalal xelu Serigne Mountakha ba Serigne bi dafa kontaan ba sourire. Ousmane Sonko nee na ku ñu tooñ dañ lay baal, ku ñu xosi dañ lay baal. Nee na jàmm mooy am ci dëkk bi, dëkk bi dina am dal. Rassuré na Serigne Mountakha. Sénégal mooy Ousmane Sonko. Gars yi, Ousmane Sonko amatina ndam Touba. Serigne Mountakha bi Ousmane Sonko waxee ba daaneel, nee na ko awma dara li may tegati ci sa ay kàddu, ndax wax nga lépp. Kii mooy mu sell mi. Gaay yi, Serigne Mountakha dafa bég ci Ousmane Sonko, nee na ko sama xel dal na ci yow. Gaay yi, amati nañ ndam. Mu sell mi kenn toroxalu ko Touba, ndam la fa jële. Wasalaam.
Kontaan nañu, bëgg nañu. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbàkke Balla Aïssa, tànk yi sa baay doon dox, tànk yi sa maam doon dox, tànk yooyu ci nga dox, ci ngay dox. Donc ñu ngi lay ñaanal gudd fan lool te wér, Mbàkke Balla Aïssa, ndax gis nañu de cër bi nga jox ki nga xam ne dañ ko bëgg lool, mu nekk suñu biir xol. Ni ñu doonee murit noonu lañ ko bëggee, muy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm. Nga confirmer ko nag sa cofeel ci moom, ñu ciy kontaan lool ñun murit ak képp koo xam ne rek doomu aadama nga, jullit nga te nit ku baax nga, képp koo xam ne rek sax doo jullit sax te nit ku baax nga, ndax Ousmane Sonko Ku ko gis bëgg ko, ndax nit ku baax la, ku ragal Yàlla la, ku gëm Yàlla la, ku wóolu Yàlla la, ku am référence la. Te moom ay référence am jëlewu ko feneen, jéggiwu ko biir Sénégal, biir Sénégal la ay référence am nekk. Loolu sa sant Yàlla la. Sëñ bi, ñuy kontaan ci yow, di bëgg ci yow, ndax Seydina Ousmane de taalibe rek lay doon sa kanam, mu lay sukkal, di ñëw ci say tànk, ci say oom, di la tàllal ay loxoom pour nga ñaanal jàmm Sénégal. Mu lay wax ne di la firndeel na le fitna du jóge ci moom, te loolu lay noonu lay doxee, noonu lay waxee ba mu nekkee ci nguur gi ba léegi, ci loolu lay dox. Sëñ bi nag, ñu lay biral ne provocation yi bëri na lool, waaye rek li ñu suñu leader di wax toujours rek, borom caq du xeex ak borom baatu neen, te ñun ñoo yor caq bi fi ñu toll nii. Ku ñu bëgg a opposé wu ku ne, dangay jaar fi ñu jaar, fi ñu jaar ku fa jaar dangay taq ban. Patriote yi, lii rek la Seydina Ousmane doon wax.
Ki dem ba sentir ni ci xolam dafa bañ Sonko, moom na xoolaat jëmmi boppam, parce que gis nga, nit bu baax du ñëpp ko mën a bëgg. Am na ñoo xam ne ku bon rek lañ mën a bëgg. Day am Firawna li mu doon bon bon, am na ñu ko bëggoon, mais am na ñoo xam ne duñ mës a bëgg ku bon jamais ci àdduna. Mais Yàlla nag, bu la bëggee baaxal la, foog mu boole la ak ñu baax ñu lay bëgg. Ndax missionnaire yi fi réussi seen mission ba ci yenent yi, ba ci yenent Yàlla Muhammad mi meilleur missionnaire, ay mbokki boppam bañoon nañ ko. Moo tax ba Yàlla wax ko ci Alxuraan: xatamallahu ala qulubihim, maa kese seen xol yi duñ mas a nangu. Mais am na ñoo xam ne tey jii duñ ay mbokkam, jegewuñ ko woon, mais biñ demee ba xam ne kii lim indi si Yàlla la jóge, dañoo ñëw ànd ak moom, topp ko. Ndax lan? Dëgg moo leen neex. Mais fii ay siisumaana fi bari. Mais Sonko, boo xoolee digganteem ak Sëñ Muntaxa bi mu yëkkatee kaamilu Alxuraan yi jox ko ko, xam ne nitu Alxuraan la. Mais am na ñoo xam mën nañ dem ba jóge fa, du leen ko jox. Loolu nag doy na exemple.
Ne nañu am jàmm, bu ñu topp kenn, bu ñu wax ak kenn. Ñun dañoo yor suñu caq, te caq bi bëgguñu kenn ku ko dagg. Ki jiitu nag, oto bi jiitu nag moom la ñuy corné, oto bi jiitu moom la ñuy corné. Xam ngeen ne provocation weesuwul. Moo tax gis nga patriote, li ma leen doon wax rek, naan leen Sakadia Makadia mooy ñaari soxna njiitu réew mi nga xam ne jàmm bëgguñu ci dara. Ay jigéen ñu bon lañu, jigéen ñoo xam ne almet la ñu yor di taal, lañ set la ñu yor di dagg. Yéen fi doon toog naan marixoon moo gën, marixoon moo yées, parce que miixër la. Xam nga ndox mu sedd booy lay teeñ mooy marixoon. Dangay joxe say doom, mais Ziguinchor yaatu na. Lu tax nga dem ba jàkkaarloo kër yaayu Ousmane Sonko di fa wàcce say bagage, ñu toog di saaga waa kër ñoom Ousmane Sonko, ñu filmer leen, vidéo yépp mi ngi fi, ñu tëj seen bunt, jàpp seen jàmbur? Ndax loolu mooy provocation. Ndax sa jëkkër kat ku waya di la, ku mata di la, c'est un petit homme fébrile, matul mbuus te du yàq mbuus. Diomaye, tu es un malade mental, va te soigner. Sa jabar yi ñoo la gën a nekk ay malade mental ñoom tamit. Lu ngeen di wut provocation? Yéen xam ngeen ne Ziguinchor mën nañ leen a duma ba def leen taatu neen. Ziguinchor rek non, foofu xoolal fii fu Ousmane Sonko la, amu leen fa dara, amu leen fa dara, contrairement à li Yankhoba Diémé, un ministre des forces armées bi nga xam ne moo raw géwél. L'armée, c'est la grande muette. Yankhoba Diémé, tu fermes ta grande gueule puante, tu es dégueulasse en fait. Yow xam nga ne matoo sax doon chef de quartier ba doon ministre des forces armées. Ñu def la ko ngay ratatati mel ne lawbe. Ngeen jégal ma lawbe yi, matoo li nga doon. L'armée, c'est la grande muette, tu fermes ta gueule ou tu dégages. Yéen a salte, yéen a tilim, yéen a salte, yéen a tilim, di wër di fen. Abdourahmane Diouf bu jógee fen fële ne waaw, ministre Ousmane Sonko bi mu nekkee fële amoon na 1 milliard 700 millions, da ko doon am tous les 3 mois. Yaa mën a duul ci ministre, yaa mën a duul ti nga da boole sa bopp ci kilifa yi. Loolu bu ko amee, xanaa moom moo ëppale kon caisse noire président. Bàyyi leen seen duul yi ak seen manipulation yi. Les gens réfléchissent, le peuple réfléchit, le peuple est en avance sur vous. Mais du ngeen rus. Man dama ne ñii, est-ce que am nañu njaboot? Est-ce que ñii dinañu yeewu di xool seen ay doom? Est-ce que ñii dinañu yeewu di xool seetu? Tellement vous êtes dégueulasse, vous êtes dégoûtant, tellement vous racontez vous êtes des mythomanes, des démagogues. Lii lu leen ko jaral? Àdduna jar na lii? Te yéen lu bon lu ngeen mënti wax du tere bu ngeen tëggee élection ñu noq leen ba ngeen duul. Lu ngeen mënti def, bu ngeen tëggee élection ñu noq leen. Kon seen salte, seen gémmiñ yu bon yu xasaw yi, bala ngeen ci tudd turu Ousmane Sonko wala turu patriote yi, raxas leen ko mille fois, parce que vous êtes dégueulasse, vous êtes dégoûtant et dégueulasse. Dem ba jàkkaarloo kër yaay Ousmane Sonko ne da ngeen fay wàcc seen ay doom. Boo amee say doom, mais demal fu la neex nga wàcce ko. Mais lan ngay wuti quartier bi nga xam ne fa la yaay Ousmane Sonko, nga dem jàkkaarloo buntu këram? Loolu bu dul provocation, askan bi wax leen ma lan la. Waaye waa Ziguinchor ñoo mat. Patriote yëpp jóg def ay vidéo ne leen bu leen tontu, bu leen leen faale. Man woo nañ ma ne ma Paulette wax ko mu dindi vidéo bi mu def. Paulette, ma woo Paulette ne ko Paulette lan la, mu expliqué ma. Ma ne ko provocation la ñuy def, provocation la ñuy def.
Patriote yu baax yi, patriote yu bëri def nañ ci ay vidéo, dem ba kër yaayu Ousmane Sonko, jàkkaarloog moom ne da ngay wàcce say bagage, ña nga yónni ñu wàcce bagage, ñu nekk fa di gaaruwaale, di saaga kër waa kër Ousmane Sonko. Yaayu Ousmane Sonko, bu ngeen amul respect ci Ousmane Sonko, ngeen am ko ci yaayam. Yaayam mag la, te yaayu Ousmane Sonko nag di jigéen ju mat, jàmbaar, di war yoor. Lu ñu teg doomam mu metti, waaye lu muy wax doomam ak góor la, day def politique, na muñ, na muñ. Te bu bis bu ma ko déggee mu jàmbat wala mu jooy, bis boobu laa koy bàyyi. Yaay Ousmane Sonko mu wax loolu. Ma ne kan ci ñun moo am yaay ju mel noonu? Ñun tey ku ci sa bopp doon metti, sa yaay day toog di jooy, tiim la di jooy, nga day foog ne da lay ñàkk. Yaay Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko, li may bañ ci àdduna rek mooy nga wor, wala nga toog di jooy, wala ngay ñaan koo xam ne waroo koo ñaan. Lii la yaay Ousmane Sonko wax. Kooku mooy gor. Yaay Ousmane Sonko mooy jigéen ju mën góor, mooy jàmbaar, bëggul or, bëggul mbubb mu cher, bëggul dara, di julli, di ñaanal doomam, doon jullit àqan. Wute nag seen yaay yi nga xam ne de yéen dafa mel ni amoo leen ndey ak amoo leen ay baay, ndax bu ngeen amoon ay ndey ak ay baay, dina am loo xam ne rus ngeen ko, da ngeen ko jomba def ci réewum Sénégal mi. Xam ngeen ne kii di la bébé de l'année, bu amoon ay wayjur yu mat kilifa, kon dina rus a def trahison bi mu def, dina rus a def gàcce gi muy gàcceel nit ñi. Barki de moom mu froissé, mel ne koo xam ne lañ dangaa fóot ba pare génne ko ci lavatrice rek, ñu ne la solal nga sol. Ana say soxna? Ñoom lu ñuy jëriñ ci réew mi? Wala dañoo talul dara dul séddoo caisse noire ak maa fi ne ak maa man la sama jëkkër gën a nopp, loolu la ñu tal. Yéen a waye di, yéen a mata di, yéen a ñàkk jom. Da ngeen a wër a wër ba sonn, gisu leen dara lu ngeen taqal Seydina Ousmane ku sell, ku gën a gën, ku Yàlla gërëm. Ngeen yéemi seen fenkat yi. Yow Abdourahmane Diouf, ku la gëmati ci mim réew? Yow dangaa duula duula duul ba froissé. Yow kenn gëmatu la ci mim réew parce que tekki woo dara, te yow da nga am ay surfacturation. Looloo tax nga bëgg a tuumaal Ousmane Sonko, lam la waxoon ngay bëgg a fayu. Waaye dañ ne génne leen ndayu preuve yi, teg ko ci kaw taabal ci. Ñun loolu rek la ñu wax. Nee ngeen da ngeen am ay preuve, nee ngeen Ousmane Sonko def na lii, def na laa. Dañu ne génne leen ndayu preuve yi, teg ko ci kaw taabal ji. Ba ngeen dalee duul yàgg na. Duul ngeenu duul ba xamatul leen lu ngeen di duul. Ngeen jëlee duulkat ba nga xam ne dafa duul ba ñuul, ñu dàq ko, mu daw ndeyu Sénégal, génn Sénégal, daw dem làqatu ji France, doomam porté ndeyam plainte. Da ngeen a duula duula duul ba mënatu leen a duul, ngeen di fay kooku mu leen di duulal. Te ba muy duul ba léegi gisaguñ benn preuve bu ñu tagal ci kaw taabal ci. Ngeen taxaw naan waa 1 million 700 mille, 1 milliard 700 millions la am, nee woon na sax nañ ko ko yokkal, chaque 3 mois da ko am. Duul dafa war a am cohérence. Yéen kenn mënu leen a bañ a saaga parce que vous êtes des déchets, vous êtes des déchets humains. Yéen, vous ne méritez pas la confiance du peuple sénégalais. Dañu ne tëgg leen ndeyu élection yi, ñu nokk leen ba ngeen duul, def leen taatu leen ci penc mi. Ñun loolu la ñu wax, waxuñu leneen. Kenn mënu leen a bañ a saaga parce que ay mbaam ngeen, ay doomeeraam ngeen. Kenn mënu leen a bañ a saaga. Li ngeen def nag, feeñal digital moom ngeen da ngeen bëgg a def seen gémmiñ parce que ay jeunes Ousmane Sonko la, mënu leen ci ñoom dara. Ma ne ngeen tëj leen, yeneen feeñal digital judd te dara ngeen tuddul mën. Yéen a waye di, yéen a matadi. Da ngeen a foog ne da ngeen ñu mën a xoxatal ñu daw. L'intimidation ne passe pas avec les pastefiens. Ñun dañoo ñeme teereem, suñu bakken bi ñu jaay ko tey ak ñu jaay ko suba la ñu yemale, dund ak dee la ñu yemale ñun ci ginnaaw Ousmane Sonko. Waaw, te nekkatuñu sax ci ginnaawam nag, ci wetam la ñuy taxaw, encadré ko, féete ko kaw ak suuf, kanam ak ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ. Waaw, kenn du mën ci moom lenn. Da ngeen a waye di parce que foogoon ngeen ne heure bi Sénégal day tàkk. Diomaye, def nga lépp pour Sénégal tàkk, def nga lépp pour ñu taal Sénégal, pour nga reporter les élections, ñu ne la du fi am. Ma ne rëkkal rëkkal décret, ñu dem élection, ñu duma la niñ la dumawee woon, ñu dumawaatee la noonu ci élection législative bi niñ la dumawee woon, ñu ba defal la 130 députés, ñu indi la 150 tegal la. Dañu ne nga rëkk ndayu élection yi, bu dee góor nga, tu as les couilles, nga rëkk ndayu élection yi. Loolu la ñu wax ñun, waxuñu leneen. Tappet nga, xam nga ne yow doo góor. Boo doon góor doo taxaw ne da ngay gaarawaale Ousmane Sonko. Yaa waye di, yaa matadi, naan ay sa fitna, sa fitna de ci fitnaam nga juddoo. Sa fitna de moo la protégé de son aile ba nga doon li nga doon tey, moo la protégé, encadré la tey ba ñu dégg monsieur le président de la République. Sa fitna moomu nag nga taxaw ne danga koy toroxal, Yàlla di la toroxal benn par benn. Yow sa torox tàng gii, Diomaye, loque humaine moom nga. Xam nga barbone yi fanaan ci mbedd mi, yaak ñoom yéen a koy joxante. Nga nekk loque humaine, amoo caaj, amoo cës, amoo xorom, safoo xorom, xafoo suukar, safoo keccax, doo yàpp, doo jën, doo yàpp, doo jën. Ku la gis yéene la sarax, yor lépp, caisse noire, sa ñaari jeeg yu ne faaj, yor sa caisse noire, doon président de la République, te yow yaay mer foo toll, fu ñu la fekk yaa ngi fuñ fuñi. Lu ko waral? Parce que traître, Yàlla day wàcce ay martabaam. Traître, Yàlla du ko may xol bu sedd. Traître, Yàlla du ko may benn yoon muy jouir de sa traîtrise. Loolu moo la dal, te da ngay gën a torox ba ne tot, ndax ki nga ko seqal dalaa gën. Ousmane Sonko, xolam la ko Yàlla di fay. Xol bi mu amoon ba jël la teg la, xol boobu la ko Yàlla di fay. Doo ko féete kaw mukk. Tey yaa doon président de la République, wala tey aura bi nga bëgg du la Yàlla doo ko may. Aura Ousmane Sonko benn la ci mim réew. Ma ne siècle bi moom auraam kenn dootu ko amati ba fin du siècle nag, ba siècle bi jeex, auraam kenn dootu ko amati ci mim réew wala ci monde bi. Ma ne ñu ne nga tëgg élection te bàyyi DG yu ndaw yi ngay noggatu. Ñàkk nga jom, ñàkk nga fayda, yor sa décret, foog nga décret bi du jeex. Décret bi da ci des matatul sax 2 ans. Dégg ñu may jàmbar force da nga tëgg élection, ñu duma la ci penc mi.
Woon la ne la doo dara, mosoo doon dara. Sans Ousmane Sonko, tu n'es rien.
Ah, kaa am na de, kaa am na, kaa am na, kaa am na. Na avancé sëñ Bass tey jii. Ah, sëñ Bass tey moom, ah, Serigne Bass Abdou Khadre nee na Ousmane Sonko, réew mi maanaam na nga bàyyi xel ni kat da nga fee am kàddu ba pare, da nga fee am baat, te nit ñi dañ laa am ak kóolute, am ci yow yaakaar. Kon na nga gën a góorgóorlu ci sàmm li nga xamante ni tey jii mooy la tas fii nga teg sa tànk nii, bul ko soppi te nga gën cee góorgóorlu. Li ko waral nag lenn képp la, misaal bi lenn la, ndax Ousmane Sonko, waa Touba dañoo seetlu ni depuis mu dala ñëw Touba ba tey, ñam daan àndal di dugg Touba dara soppeekuwul, même xar kanam yi lay àndal di ñëw. Maanaam nit ku gore la, nit ku am teggi la, nit kuy daw sàmm kóllëre la, nit kuy ànd ak nit yi dégg gémbam la, du wor, du tàqalikoo njabootam, du tas yaakaar, du fecci kóllëre. Te Sonko du dig nit lu mu dul def. Sonko du nit kuy nettali, du nit kuy wax lu dul dëgg, du nit kuy sos, du nit koo xam ne lu mu la wax suba ba ngoon, balaa timis gee jot nga gis leen. Bu la nee weex la, jàppal ni ñuul ngay xaar, comme ni ko ci imam bi defee rek. Imam Khalifa Babacar Ndiaye nee na lam daan wax lépp ci ki nga xamante ni tey mooy ngóor si nga xamante ni jàpp nañ ko naan xaritu Ousmane Sonko, lam doon wax ca Makkatal Mukarrama en tant que moom taalibe Seex bi, nee na lépp ay fen si la ko tegoon, da doon fen di tappale. Ousmane Sonko nag, sëriñ bi ñaanal na ko, wax na ko ni ko na nga gën a góorgóorlu, fi nga teg sa tànk bul ko soppi. Maanaam nit da ngay am kóllëre te da ngay baax. Ousmane Sonko, jërëjëf waay. Bu ñu gisee El Malick sa wet rek, dañuy xam ni ba xeex ba taree metti dëgg, say doomu ndey, say àndandoo, say frère de parti yaa ngi leen di réserver. Gor du wor, gor du tiit di fen, gor du wéet di jànnaxe. Jërëjëf, jërëjëf.